Non, maay sa papa.
Mais père, da nga mën a sañse.
Maay sa papa. Lii dama lay jox exclusivité bi.
Waaw.
Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moo ma ko jox.
Laa ilaaha illallah, macha Allah.
Dégg nga ma?
Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moo
Am na beneen gilet. Sëñ Modou Kara Mbacké moo ma ko jox. Man maay ñi nga xam ne bokk naa ci ñu raar ñu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni di jox laxasaay. Ba pare dama bokk ci njabootam. Dama lay exclusivité laa lay jox.
Cey père. Cey père.
Dama lay jox exclusivité.
Modou Kara yëgu ma ko. Oh.
Léegi la ma ko wax.
Léegi la la ko.
Léegi la wax ni yaayam dafa gaañu.
Bordeaux, Gris Bordeaux ak Ama Baldé.
Waaw.
Jour boobu lañ ko dugal ci biir suuf.
Sa waajur bu jigéen.
Waaw.
Oh, ñu ngi la koy jaale.
Kii kan la? Kii du sëñ Modou Kara.
Sëñ Modou Kara ngi nii.
Kii du man.
Waaw, mu ngi nii.
Maa ngi Malick Thiandoum. Liet naa la ma def, liet naa. Maa ngi Malick Thiandoum.
Macha Allah, xoolal li.
Am na beneen gilet bu mu àndal.
Mais lii nag jomm la ci làmb.
Exclusivité laa la jox.
Jomm la ci làmb.
Ama laxasaay bu Serigne Modou Kara Mbacké sol. Ba pare jël jox ma ko. Am na beneen gilet bu mu àndal.
Moytu taalibe yi de. Buñ la gisee xëccoog yow yére bi de. Tagg ci kii.
Am nga exclusivité?
Mais ñu ngi lay jaale bu baax. Ci billaay
Non, sa maam la. Sa maam la, ma kii maa ngi moom ñoo dëkk. Muy seede ci man lu rafet. Mais li nga seede ci man ci yow la nekk. Ndax professionnel nga si fànn bi ngay doon. Moo tax léegi bi ma ko nee suma yaay dafa génn àdduna, dafa dar loxo yi. Ndax dama bañoon yàq làmb. Gris Bordeaux ak Ama Baldé, Ada Fass ak Gouye Gui, bés boobu la ñu dugal sama yaay ci biir suuf. Kontaan naa ci ñi ñëw, kontaan naa ci ñi ñëwul, kontaan naa ci ñi ko yëg, kontaan naa ci ñi ko yëgul, kontaan naa ci njabootu làmb yëpp. Mais li ma ci gën ko kontaan mooy Youssou Ndour ñëw na, woo na ma, yónnee na. Kontaan.
massa. Suñu papa Lamine cey Père Mbaw, noo def?
Mais namm la.
Ba yaa ngi am jàmm?
Sant alhamdulilah.
Noo dundee làmb ji tey?
Waa mais kontaan parce que journée yu neex la gars yi tëgg. Démb rek làmb ji fi jaar ci diggante Boy Niang ak Mbagnick Kaïré la xawma, doomu Boy Kaïré bi. Làmb gënu ko neex. Te verdict bi gis nga ni mu demee. Déjà loolu moo lay wax ni la làmb dafa toll benn instant boo xamante ni dekk gi dafa xaw a jot actuellement nii. Parce que tey gis nga journée tey bi nii, grand combat bi malgré am na problème. Mais boo dul nante dëgg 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 doo xam ni grand combat bi am na problème. Parce que xale yi fi bëri, xale yu mën a bëri lañu. Li ñu bëri neex na, gëm nañ seen bopp, xam nañ fi ñu jëm, xam nañ liñ bëgg. Moo tax lu mën a am mooy làmb ji moom, comme li may wax rek, nañ ko gën a taaral, gën koo jàpp te xam ne ñun mooy suñu sport national. Amul lenn loo xamante ni si lu fi nekk la lu raw làmb loo xamante ni mun nañ ko def pour xale yi gis seen bopp lu dul làmb. Kon bu amee sa classe gi di góorgóorlu, nañ taaral làmb ba yéen seen liggéey bi ngeen di liggéey, Yàlla dogal mu mën a réussir ba ngeen mën cee jariñ ay doomu aadama. Ma leen di ñaanal Yàlla ngeen barkeel, parce que yendalu leen fanaanu leen. Yéen yéenay tasaare bagage yi, yéenay xam ndax làmb dox na wala làmb doxul. Bu fekkonte ni neutre la rek àdduna tukki. Mais yéen média bi dañ leen war a dooleel, jàppale leen te Yàlla rek tax nag. Parce que li ngeen di def nii kenn fayu leen dërëm, da ngeen di daw ba bëgg a dee. Bu làmb ji jeexee, promoteur bi jaar gauche, ngeen jaar droite, loolu jaaduwul. Kon nañ leen jàppale, ndax presse en ligne actuellement su amul woon ci wàllu làmb wala sport masibaam. Sant naa la, gërëm naa la, Yàlla na nga am jàmm.
Balla Gaye Tapha Tine.
Non, loolu njaar ndéem la. Man yéemuma sax ñaari mbër yi, waaye promoteur bi laa yéem. Maanaam idée bi nan la xalaate loolu ba décroché ko, muy Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, sama DG yooyu maa ngi leen di nuyu de passage, di leen ñaanal Yàlla nañu àggale ci barke Seydina Mohamed. Waaye le 21 da nga gis lu garaaw. Barke Serigne Babacar Sy, di nga gis combat bu neex, combat bu xeex bu saf sap, bëri bu saf sap.
Xeex.
Ma ne ku ci juum sa moroom rey la dem ñibbi.
Kon Ardo day am liggéey.
Non, luy loolu Ardo moom booye boo coton bi bari, yaa ngi dégg, ak médicament yeeg bagage.
Ak micro koro. Ak alcool.
Non, doo ma bàyyi.
Ak bétadine.
Xam nga microcorob alcool, yow da nga koy wax sax waaye xam naa ne xamoo ko.
Bétadine.
Loolu 1960 la woon. Yooyu nag day del si keroog, ndax Tapha Tine Waa Bawol dañ koo yab. Beneen Tapha Tine ngay gis. Balla Gaye numéro 2 da nga gis ren ci moom loo musul gis. Am na doole, macha Allah, sunu borom dimbali na ko, borom fit la, borom sañ-sañ la. Combat bu rëy la, waaye damay ñaanal rek man promoteur bi laay ñaanal, Baye Ndiaye, Abdou Aziz, Albourakh Events, yàlla na yàlla sàmm ba li ñu mébét mu àgg ci kattanu yoon ci yàlla Muhammad. Ba nga laaj ma leneen.
Père Mbow ak Wally Ballago Seck.
Dégguma.
Père Mbow ak Wally Ballago Seck.
Non, nit ku baax la, yàlla ko yàlla sàmm. Xam na suma gëdd, fu ma taseeg moom mu teral ma, xam na ni maay baayam. Bon, kon boo ma laajee ci moom rek dinaa sawar pour wax ci wàllu maanaam yëg gi mu am ci doomu aadama ak maanaam respect bi mu am ci doomu aadama. Loo bañ bañ lëg ni ak a guddi nopp. Man xale yi ñoom ñëpp samay xale lañu, njaboot gi ñoom ñëpp samay njaboot lañu. Waaye barki Seydil Hadji Malick, Wally Seck amul morom. Nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku xam moroomu baayam la. Te man loolu rek moo ma intéressé. Ba pare nag am ngërëmu ndey, am ngërëmu baay. Loolu soo ko amee mooy premier gàllaaj. Deuxième bi nag mooy képp kuy sa moroomu baay nga jox ko cëram. Loolu su amee nga laaj ma ci Wally Seck te waxuma ko, day mel ni man dama am problème. Te Wally dëgg neexul, nit ku baax la. Man waxuma la sax man li may defal wala lu muy def, waaye li muy defal askan wi ak li muy defal ay ñoñom ak ay kóllëreem jar na remercier, mais jar na gërëm. Gërëm naa ko, sant naa ko daal, yal na ko yàlla sàmm.
Père Mbow ak doomam Sidi Diop.
Loolu dinañ ci waxtaan ma ak yow, dinañ ci waxtaan, waaw, dinañ ci waxtaan, ndax yow lépp loo ma ñaan rek danaa la ko way, ñu toog waxtaan ci waxtaan.
Lu rafet rek laa bëgg.
Lu xam naa.
Xam naa ne lu rafet rek.
Kattanu yàlla, incha allahu taala dinañ yaatal. Kontaan naa, merci.